Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.
Daleen ak jàmm. Dañ koy door rek ministre bi ñu dénk wàllu dem beeg dikk bi di El Malick Ndiaye jël na ay dogal yu yees peq yoo xamante ne bii danga ko jëmale rek dem beeg dikk bi nga xamante ne bi moo aju ci jaww ji, wàllu roplaan yi. El Malick Ndiaye day nee na dina créer loo xamante ne bi Air Sénégal Express lay tudd. Air Sénégal Express ngir gën a mën a yombal rek wala ñoŋal ñi nga xamante ne bi mooy dem beeg dikk bi ci wàllu jaww ji. Ginnaaw li nga xamante ne bi noonu ne nemmeeku woon nañ ko fi ci ujaaj yi jëmoon Màkk ak itam problème yi nga xamante ne bi Air Sénégal doon na ko jànkonteel, loolu yi lépp El Malick Ndiaye fas yéene cee defi jéego. Li lay waral mu créé li nga xamante ne bii rek moo di Air Sénégal Express. El Malick Ndiaye day ministre la boo xamante ne bi ban ko falee ba léegi, jéego boo xamante ne bi seqi na ko rek, sénégalais yi daal di apprécier, ndax nag lu rafet rek lay def, waaye itam liggéey bu am solo moom la nekk di doxal moom El Malick Ndiaye. Jam ñaajo day mbir mu doy waar a fa xew, maanaam ak lakk koo xamante ne bi ma nga am rek hôtel Bar Columbia. Hôtel Bar Columbia daal ak lakk fa xew koo xamante ne bi daanaka benn nit ñàkk na ci bakkanam, ndax nag ba lakk ga déclenché xamuñu woon ne am na ci wenn waay boo xamante ne bi ma nga nekkoon ca benn chambre, tàkk-tàkk ba fa la ko fekk ba far yóbbu bakkanam moom waaje. Kenn xamul woon daf doon nelaw am déet, waaye li wétte wóor mooy moom kot moo faatu ca googu la lakk amoon ca hôtel Bar Columbia ba nekk ca Diamniadio. Wax ci njëgu dënd gi nga xamante ne bii annoncé nañ ne wàññeeku na, lu ci mel ni suukar, ceeb, mburu ak diwlin. Loolu yi day jël nañ ci ay dogal, wàññi nañ ko ba noppi itam ci ay volontaires yoo xamante ne bii ñu ngi nekk ci terrain bi ngir di ko saytu, ngir borom boutique ya nga xamante ne bii ñoo di jaaykat yi ñu mën ko awale yoon. Volontaires ya nga xamante ne bii jël nañu leen, bokk na ci ñoo xamante ne bi ay bàjjanu gox lañ, ay chef de quartier, waaye ay nit yoo xamante ne bi tànn nañ leen daal ngir ñuy dem ci gox yeeg gox goxaan yi di saytu ndax ni nga xamante ni wàññee dund gi, borom boutique gi dinañ ko respecté, ndax jaaykat yi respecté nañu boobule prix am déet. En tout cas képp koo xamante ne bi fekk nañ la respecté woo boobule prix, dinañ rëq sa ndigg. Loolu yi annoncé nañu ko. Wax ci Ngaaka Blindé mi nga xamante ni bi xol bu rafet lañu koy seedeel. Ngaaka Blindé de bi mu yëgee tolof tolof yi nga xamante ne bi moo dal ak bés, yëkkati na ab post. Moom mooy rappeur bi nga xamante ne bi moo njëkk a yëkkati daal di bind ci ay page am, daal ne ko: ak bés, gëm naa ne sa ay recherche su texte, gëm naa ne ni nga doone guerrier ci ay texte, gëm naa ne itam ni nga doone guerrier ci wàllu rab yi nga xamante ne bi ci la ñu nekk noonu, di nga ko doone guerrier ci kaso bi ba ndogal yi nga xamante ne bi dal na ci sa kaw, suñu borom teggil la ko ba mu jeex tàkk. Li nga xamante ne bi dal na la day kenn yéenewu la ko, te itam xam nañ ne nit ku baax nga, guerrier nga, borom xol bu rafet nga. Yàlla na la Yàlla taxaw ba nga gaaw génn foofu, ndax it nag Sénégal daf laa soxla, waaye musique ub Sénégal dafa am yaakaar ci yow. Ak bees kaw yëkkati kàddu yu ni mel moo di Ngaaka Blindé. Pourtant day Ngaaka Blindé ak bees moomu duñu jaaroob taal. Ñoom ñaar nemmeeku nañu ak bees mi nga xamante ne bi daan na bint di clash Ngaaka Blindé, daanaka ay way yoo xamante ni génne woon na ko yàq lu mel ni xamee kii di Ngaaka Blindé, ba ci ab sortie boo xamante ni defoon na ko rek, amul lenn loo xamante ne bi bàyyil na ko Ngaaka Blindé. Ñoom ñaar mosuñoo juboo te itam mosuñoo jaaroob taal, waaye Ngaaka Blindé ba mu yëgee nattu ba nga xamante ne bi dal na ci kaw ak bees, moo njëkk a yëkkati kàddoom ñaanal ko jàmm ba noppi itam ko réconforté, di ko wax ne ko li wéete wóor mooy di nga gaaw dellusiwaat ci ñun, ndax musique ub Sénégal am na yaakaar ci yow. Wax ci aw tiis soo xamante ni bi dal na ci monde théâtral, mu di Dame Ndiaye, di ab acteur boo xamante ni bi nemmeeku nañ ko ci Marodi Production. Dame Ndiaye day démb ci croisement Cambérène ci la def ab choc ci ab moto bu mu yoroon di ko dawal. Bi 17 heures di jot daanaka ci la def choc boobu ci croisement Cambérène, mu nekk choc boo xamante ni bii fa la jaare ñàkk bakkanam. Li lee di mbir mu tiis moo xamante ni bii mbir mu metti la ñëw dal ci monde théâtral, ay itam dal ci ñi nga xamante ni bii mooy waa Marodi, waa Feeling Dakar ak tout le personnel, di ko jaale waa Marodi, waaye itam di ko jaale monde théâtral, te itam di ñaan suñu borom yërëm ko, xaaree ko àjjana moom Dame Ndiaye. Mbaye Diagne daf doon ubbi business bi nga xamante ne bii moom la door, mu di parking ab automobile bi nga xamante ne bi moom la fas yéene gérer moom Mbaye Diagne. Mbaye Diagne ci fàttali moo fi posté woon ne fan yële dafay arrêté rek li nga xamante ne bii moo di carrière am ci wàllu football. Mbaye Diagne daf doon inauguré rek parc automobile bi nga xamante ne bi moo ko moom, moom Mbaye Diagne. Ñu gis ne nag yaayam teew na fa ba muy yëkkati ay kàddu jëmale ko ci ki nga xamante ne bi moo di doomam ji di Mbaye Diagne. Daanaka ay ronkañam da doon dal ci ab dënn, mu nekk koo xamante ne bi doom ju ko taxawu la, waaye itam doom ju ko suturaal, doom ju ko dimbale. Mu yëkkati ay seede yu rafet rafet jëmale ko ci doomam ji di Mbaye Diagne. Ñu seen fa itam kenn koo xamante ne bi miin nañu ko ci wàllu série, mu di Mbaye mi nga xamante ne bi ràññee woon nañ ko ci série Infidèle, mu ñëw partagé yooyu le moment ak ki nga xamante ne bi rek moo di Mbaye Diagne. Waaye itam ñu gis ko muy visite oto ya nga xamante ne bi fa la ñu nekk, oto yaa taaru gañu taaru ak Luxe ga nga xamante ne bii luxe nañ ko rek, mu mel ni Mbayang bëgg na ay oto yu luxe, ndax gis nañ ko ci oto bu nekk mu daal di ci yéeg wàccaat ba noppi itam essayé waat yeneen oto. Li la lépp ma nga xewe woon rek ca parking automobile bu Mbay Jaañ. Mbuur day mbir mu doy waar fa am, daanaka mbirum mbaraan mujjee na teeri kaso, am nit ku ci ñàkk bakkanam. Seen as ndaw day moo amu far ba noppi itam am weneen far. Benn bés nag ba far wa ñëwee seet si ko, gis ne ndaw si dañu ko jëndal rajo bu bees, koy laaj ana rajo bi kan moo ko jënd, ndekete weneen far wa moo ko jënd. Ci la tàmbalee xeex ak moom. Ndaw si itam daa di mer, daa di woo weneen far wi ngir mu ñëw dimbale ko ca xeex ba. Weneen far wa nag ba mu ñëwee fekk si waa ji, daanaka crime moo fa am, ndax koo mujjee faat. Loolu yi nag di mbir moo xamante ne bii mbir mu tiis la. Démb ca la ñu taxawoon ca tribunal, waaye nag ndaw sa ci boppam dañ ko mujjee daan 3 ati kaso, ndax nag nee nañ lañ koy tompee mooy complicité de meurtre. Waaja nga xamante ne bii moo faat kanub jamaale ba moom 5 ans la ñu ko dóor, 5 ans de prison ferme. Mu nekk mbir mu tiis moo xamante ne bii ndaw sa day fi mu nekk nii daanaka ma ngay rëcc bu baax a baax. Ana lan moo taxoon mu woo wenn farwa ngir mu ñëw jàppale? Ndax it nag ñàkk na aw faram ba noppi itam ñàkk weneen faram boo xamante ne bii daanaka ma ngi ca kaso ba war faa tëdd 5 at. Adja National gis nañu ko mu sañ ca def jongoma classe ci bi nga xamante ne bii rek waa Mbarooti ña nga nekkoon ca Grand Théâtre doon fa amal rek clôture ak série Babel. Adja National ñu gis ko mu gën a jongoma, waaye gën a am classe, gën a am personnalité. Moom série Dame Dieng saa yu génnee ba sañse rek ñu gis personnalité, classe bi nga xamante ne bii moom lay dégager. Adja National réew mi yëpp bëgg ko, li lay waral saa yu sañsee ba génn rek ñëpp a koy partagé ci réseaux sociaux yi, di wax classe ga nga xamante ne bi moo nekk ci moom, waaye personnalité bi nga xamante ne bi moo nekk ci Adja. Chérifu mi nga xamante ne bi mooy borom pop pop, gis nañu ko mu photo ab tubaab daal di ko jege. Mu mel ni nag ca photo ba lañ ca mën a liir rek mooy Chérifu dafay fiancé ak boobule tubaab, ndax gis nañu ko mu daal di def benn bàgg boo xamante ne bi ma ngi ko def ca suufu photo ba, loolu la ci bind. Ñoom ñaar seenub jege yoon nag di xamal askan wi yëpp ne Chérifu fi mu nekk nii bu sàgganu léegi tey ñu dégg mariage am ak tubaab boobule. Sidi Diop quitté na Dakar jawale Paris. Sidi Diop ma nga xamante ne bi mooy waaj Zénith de Paris day quitté na fi, moom ak mbooloo mu bari ak ab staffam ña nga xamante ne bi ñoo nar a dem foofu la ca Zénith. Ñu ràññee ci rek ku ci mel ni kii di DJ Yves, ràññee ci itam ki nga xamante ne bii rek moo di Boucher Ketchup, waaye ràññee ci Fadam. Ñooñu ñëpp ñu daal leen di gis ak ñeneen ak ñeneen ñoo xamante ne bi Sidi Diop ànd na ak ñoom jëm ca Zénith. Ahmed Cissé day mi nga xamante ne bi daf doon jàppal tànk Clara, ana lan moo changé ci diggante bi? Gis nañu ko mu génn di yàq Clara lu mel ni xeme, di wax ne Clara 100 000 francs la jënde numéro Doro Gueye, ba noppi itam liggéey Doro Gueye ba Doro Gueye faaleetul ab aawam, ba noppi itam signé loo ko monogamie, jël alalam ju bëri teg ci tànkam. Ka wax lu ni mel moo di Ahmed Cissé mi nga xamante ne bi bu njëkk dañ ko daan gis muy jàppale Clara ak di ko jàppal tànk. Ana diggante bi lan moo changé ñoom ñaar?
Le 29 juin bii, Sidi Diop au Zénith de Paris. Man mii la def parrain bi. Léegi laa ko recevoir ak délégation bi, waxtaan fi waxtaan yu am solo. Macha Allah, Sidi mii ma gis moom pare na. Kon nag le 29 juin, Zénith.
Asalaamaaleykum waa Sénégal, asalaamaaleykum le monde entier, asalaamaaleykum les Sénégalais de la diaspora. Tey nag maa ngi nii taxaw ak suma mag, suma xarit, muy Wally Ballago Seck, nga xam ne nag il fait partie des parrains d'honneur ci sama bis boobu nga xam ne fa laa jëm, muy Zénith de Paris le 29 juin. Ma ñëw fi nag seet si ko, am fi satisfaction bu doy, sama xol sedd trop, ma kontaan trop. Donc mon ami, mon frère, diaspora baa ngi noonu le 29 juin.
Ba gars yi, lii challenge la, teel a génn ba wane sa cofeel ci Sénégal. Zénith, ku ne xam ne semi nocturne la. Teel leen génn jàppale seen doomu réew, jàppale suñu artiste, suñu star. Teel a génn mooy wane ne doon nga Sénégal. Challenge bi mooy teel a génn, teel a génn, salam sa nga sañse, ñëw bégee 21 heures si bi yéeg ñu ngi mu toj ko, ñu daal di ñibbi, parce que Zénith bi challenge bi moom bés lañ koy xaar.
Incha Allah.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox info. Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar